Caaxaan faxe Missirah TV ak setina jaaro mi yanj yi, jaaro bayra ak karange, lépp lu ci waay bëgg, contactel Missirah TV ci 78 211 70 42, 78 211 70 42. Ak Missirah TV, jàmm ak xéwal rek kay am, jàmm ak xéwal rek kay am rek kay.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Te lii ngeen di jàkkaarloo noob la, noob la bu am doole te soxor lool sax tey gaaw, maanaam liy jubóole góor ak jigéen. Lii moom boo ko defee moom si saa si di nga gis résultat yi. Moom dañuy ñaan rek di sàkku képp koo xamante ni yaa ngi koy def moom, ñu ngi ñaan rek na la farata tax a jóg, ndax boo ko xasee def moom yéen ñaar moom abadan ba faw xuloo moom jeex na seen diggante. Waaw, bu dee jigéen nga nekk sa biir néegu sëy, yaa sa borom kër ngeen am jafe-jafe, déggoowu leen, lii boo ko defee moom yéen ñaar moom jafe-jafe dootul am seen diggante, da ngeen juboo ba faw. Maanaam maa ko capturé fii indi ko fii pour de leen si leer, mais jëmmi secret bi moo nekkat fii. Waaw, xaaral, lii yëpp ay noob la. Waaw, xam naa ne danañ ci ñëw. Jëmmi noob da waaw moo nekk nii, gis ngeen ko. Waaw, moo nekk nii. Léegi nag moom lay indi ay leeral nii, maanaam comme ni ngeen ko gisee nii fii, kër kër yi fii ngay dugal tur yi. Yow mi nga xamante ni yaay sàkklu, yaay borom aajo bi, sa tur mooy nekk fii ci kaw, moom turam fii ci suuf. Yow it borom aajo bi, yow sa tur ci kaw, moom turam ci suuf. Maanaam lii comme nii rek nga koy indee, comme nii nga koy indee bu dara manqué. Bu ko defee lii danga koy def saafara. Waaw, mën nga ut kii ndab lu xaw a yaatu rek, booli weñ, nga bàyyi ko ci ba mu yàbbi. Bu yàbbee danga ciy fexe nga raxas ci say cër. Waaye lii na ci lekk lay jaar. Waaw, ci lekk lay jaar. Yaa xam café wala ceeb bi mooy lekk nga wis ko ci, wala meew nga toqal ko ci, wala lu mu mën a doon daal moom daal, wala attaaye. Tey boo ko defee saafara si misaal sa loxo, mën nga jël butéel bi rek nga wisal ko ci ceeb bi. Moom daal li nii rek nga koy bindee. Lii bu jaaree si lekk, bu ko lekk yéen ñaar abadan ba faw. Nopp bu gaaw la moom, amul ñaari fan, amul benn fan. Moom daal fexe defee ko noonu rek. Kon nag bu ko defee képp koo xamante ni yaa ngi koy def na la faral tax a jóg la, ndax boo ko xasee def moom yéen ñaar abadan ba faw. Waaw, dootul leen xuloo mukk, ndax dafa gaaw lool. Kon nag bu ko defee lii leen indiloon tey, incha allah xam naa ne bu ko defee rek dañuy ñëwaat si yeneen yi mbir yoo xamante ni yu am doole la sax. Kon lii leen fi indiloon, ñu leen sant bu baax, di leen gërëm.